Dunya su doon kër ak taxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waaye Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dellu si yóbbu Ahmadul Mbakki. Su bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima ma jooy le suuf.
Farataak sunna daawu leen caaxaane, Seex Abdu Xaadar jiile jagi seytaane te moo ko daane. Farataak sunna ngi jooy ngir xam ko ak tuwaatihi la fab rangoo ko. Seex Abdu Xaadir Mbàkke moo xam diine, kenn dootu mel ne moom ci fonku diine. Ina le sina amano waamilo alsalihaati, alquran la bul xolo kaana lum jannatum firdawsa tig nu soonan lii doy na yow Muxtaar si. Tere si Abdu Xaadir day gindi muriti Bamba, waaw, di daji ay pakk di defar ay san ba. Barke Soxna Astu Gaawaan.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Bichri TV, noo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bu tedd bi nu yendu tey, màggalu Daarul Muxti, nisfu Saabaan, bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa daje woon ak borom Daarul Muxti ginnaaw bi mu jógee ci liggéeyam bu tedd boobu bi bàyyi woon koog njaboot gi ak yoon wi ak mboolem taalibe yi. Ñu ñibbisee lam bëggoon suñu borom defal ko ko, lam fi bàyyi woon borom Daarul Muxti téyel ko ko ba mu am ko nam ko bëggee woon. Ñoom ñaar ñu santante gërëmante, mu doon bëgte mu rëy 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 rëy. Cheikh Mamadou Fadil joxe woon ndigal ne nañ fàttaliku bis boobu, di ci bëgg waaye di ci ñaanal borom Daaru Muxti, di ci fàttaliku ay jaar-jaaram. Na ngi fii ci kër sëñ Mouhamadul Fadal Bousso moom sëriñ Cheikhouna, di sëtub Soxna Xadi Mbàkke, bokk ci Daarul Muxti, di màggal bis bi ni nga xam ne noonu la ko waajuram yi di màggale, maamam yi daan ko defe noonu, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi, bernde, nit ñi di ziyaare, ñuy jokk bokk gi, wala yi ñëpp di fi ñëw. Xam naa incha allah ginnaaw bi ñu ko nuyoo ziyaare ko ndokkeel ko ci bis bi, dañ ko jox kàddu gi rek incha allah, bu ko defee ma ñëw nañ ci bis bi ak borom bis bi, borom Daarul Muxti, ak jikko yi nga xam ne mënees na ko jàngate ci moom. Kon Cheikh Mamadou Fadal, bismillah.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu bokki taalibe bi fi daje yëpp, di julli di siyaara waa Bichri TV, di am mbégteem xol bu baax te di ko seeral sama borom subhaanahu wa taala bis bu tedd bi nga xam ne daje nañ fi ñun taalibe yi Sëriñ Tuubaa yëpp, rawatina jabootu borom Daarul Muxti. Ne bis bi bisub sant Yàlla, ni nga ko waxee sëñ Seexuna, di la nuyu bu baax, di am mbégte bu baax sëñ Seexuna Joxaane ak waa télé bi yëpp, waa Bichri gépp, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax. Ñëw nga ci kër borom Daarul Muxti, kër Soxna Xadi Mbàkke, kër Sëriñ Maxtaar. Ñëw nga ci kër goo xam ne seen lépp dara génn ci borom Daarul Muxti. Bis bi nag ñu di ko màggal ni ko suñ maam digalee woon rek, ñu ànd ko ak ñoom ba bi ko Sëriñ Fàllu yeesalee, Sëriñ Abdu Xudoos taxaw ko taxawaay bu rafet itam. Ndigal li nga xam ne moom la fi bàyyi woon rek ci lañ nekk ba tey. Ñu ngi ci daje nag jëwriñ yu bare bari, waa Daara Miftahul Minanul Baaxi Xadim ak daayira Ashabul Janna ak dongo yu bare bari nga xam ne maa ngi ñoom ñoo ànd liggéey bi di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bis bi nag di bisub sant Yàlla, di bisub mbégte, di bisub xéewal goo xam ne ñun ñi bokk, ñun ñi nga xam ne njabootu borom Daaru Muxti ñun ñëpp lañ, dara génn ñu ci. Ñu ciy sant Yàlla bu baax. Sëriñ bi waxoon ne tey ji awma dara lu ko gën a kawe. Nga xam ne daanaka ma mënta weet ci benn bis ci ñun. Ñu dajaloo ko ñun ak taalibe yi, di ci jàng alxuraan, di ci jàng xasida, di def salaatu ala nabi, di ci delloo sëriñ bi njukkal, moom mi nga xam ne diggante mook Sëriñ Tuubaa dara doxu ci. Gore nañ ci borom xam-xam yu bari, leeral nañ ne sëriñ bi nga xamee ne jàpp nañ ne ba borom daaru war naa ñëw fii ci àdduna itam, nga xam ne bu dee Moussa moom muy Haaruna. Ñu bari itam leeral nañ moo ko ne ba ne ko bàyyil lépp lu mu ko dénkoon it ci njaboot gi sàmm na ko, sàmmin wu jéggi dayo itam. Ba xam ne sax leeral na ko ne ko lii moom ndax bu doon mën a danaa ko mën a sàmmee nii ma ko sàmmee. Waaw, nga xam ne dudd ay man la wax mooy sama përëgum ndeyjoor. Waaw, moo tax Na benn waykat bu siiw ci yoonu murit, jëmmi nit ji koy malaayka, Maam Cerno Faati wët naa Musaa Ka. Waaw, mu waxoon ne na nga demal Daarul Muxti nga toog fa, loolu fa fekkul dama ko amut, loolu la waxoon. Nga xam ne kon gore nañ ci ne ñun ñi fi teew ñëpp ci alal Sëñ Tuubaa lañ bokk, ndax buñ bokkutoon ci alal Sëñ Tuubaa duñ mën a teewee jataay bi. Kon daal ñu ngi ci fas yéene sant Yàlla. Li war ci bisub sant Yàlla lépp def nañ ko nag. Xëy nañ jàng fi alxuraan, donc yaa ngi jàng xasida, ñu ngi berne ngir jëm Yàlla itam. Lépp ñu def ko addee borom Daarul Muxti. Di sant jëwrin yi, ñoom ñëpp teew nañ ci jàmm, te kenn ku ci nekk ànd ak sa yéene. Xanaa rek la nga xamante ni moom lañ daan roy ci borom Daarul Muxti, muy sax ci di def lépp luy maye ngërëmul Yàlla, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér a wér wér, te jaamu ngir jëm Yàlla rek. Ndax sëñ Abdou Khoudous dégg naa ma wax ne da koo baamu sax, rajaaw jannati bila taati bi sunnatil maay xururiyaati. Sëñ bi dafa wax ne kenn kuy dem àjjana tàngoo jaamu Yàlla amut la wax. Waaw, loolu la wax. Mu ne kon nag maa ngi ciy soññi sama bopp, di ci soññi taalibe bi yëpp. Mooy Cheikh Issa, moom moo jiite daayira ba fële ca Ndakaaru. Sëñ Góor Yàlla moom itam kasaalika naka noonu, sëñ Ousseynou ak sëñ Moussa Mbacke Ndiaye, sëñ Moussa Fall daayira Wakaam, ñoom ñëpp a ngi teew ci jotaay bi. Di doon ñoo xam waa Daaru Maxtaar gépp yu teew nañ. Daarul Maxtaar mooy seexu borom Daarul Muxti boobu nga xam ne sëñ Moussa Ka mu ngi wax naan sëñ Maxtaar Faatu, sëñ Aliou Dieye Bousso la wax, sëñ Maxtaar Faatu Moodu Dramé doom ji bil kiraami. Waaw, maanaam ay sëtam ñoo dajaloo ci jotaay bi. Ñu ngi sant nag bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax, ànd ak xol bu sedd guy nag. Lépp itam borom Daaru Muxti def na ko fi. Waaw, maanaam waaw, mag ñi li ñu liggéeyoon lépp feeñ na ne borom Daaru Muxti tey féete nañu fépp. Waaw, ñu ngi sant di gërëm, di ñaan ñu yàgg ko teewee, di ñaanal nag sëñ Xaalit Mbàkke bu baax a baax a baax, ndax kër gi moom këram la. Lu jiitu muy doon xalifa Seex Ibrahim, dañoo jox yitte joo xam ne dëkk bépp xam nañ ko. Tax na ñu ngi koy siyaara, di siyaar mboolem njëriñi borom Daaru Muxti yi, di ñaan ñu yàgg ko teewee, barke Seexul Xadiim. Waaw, daanaka kàddu yi moom kàddu mbégte rek la, te xaw a bett ci ñun lool itam nag, wax dëgg Yàlla. Waaye daal ñu ngi seeral suñu mbég bu baax a baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, asalaamaaleykum waa Bichri TV. Ngeen seet si woon sunu sëriñ, sunu wëllëre, sëriñ Fallou Bousso, sëriñ Saliou mii bàkk Cheikh Abdou Khader ci bisub maam Thierno. Ma wax ni moom kat niru na Cheikh Abdou Khader ci melo, niru na Cheikh Abdou Khader ci jëfam, ndax Cheikh Abdou Khader de ñaar yi képp a doon yitteem, muy lislaam ak diine, alxuraan ak xasida. Fee ñu nekk ca sow, ma nga fay gindi taalibe yi, di leen wan aw yoon, di leen xiirtal ci sëñ Tuubaa. Bi dongo yi dawee ni ko yow la, waxu leen, wanu leen boppam, moom da leen a joxoñ sëñ Tuubaa. Te sowu gee ñu ne day barab boo xam ni barab wàccukaay la, ñépp fa daje. Waaye moom bi ko dongo ne sëñ Fallou Bousso yow la, dani leen du man, sëriñ bi la, nan leen àndandoo nu bokk takkutoo lëggéeyal sëñ Tuubaa. Ana lan mooy lëggéeyub sëñ Tuubaa? Alxuraan ak xasida. Moom mbiram boo koy seet bu ko takk ci dara, alxuraan ak xasida ca lay soññee, ca la nekk guddi ak bëccëg. Fii ngeen ko fekk nag ci daaru, day ëttub maamam, di ëttub waajuram. Boo leen fi dikkee xam ne Cerno ñim sédde ñëpp la ko sédde, am njënd la ko fi jox, mu fiy dundal màggal gi. Ñaan nañ ci dooley sëñ Tubaa, fii ngeen ko fekk, lu fi nit di sàkku ci dooley sëñ Tubaa, yàlla na ko sëriñ bi matale, barke xasida yi. Bokk yi yëpp ñëw nañ, jërë ngeen jëfati.
Bis bi nga xam ne muy màggal gu Daaru Muxti de, képp koo xam ne def nga ci dara, war ngaa sant Yàlla borom bi bu baax a baax a baax, ndax borom daaru Sëñ Tuubaa da ko waxoon ne ko ànd ak man doy na, waaye ànd ak yow ëpp na, ndax ko ànd ak man dinaa la fay, waaye ko ànd ak yow dinaa ko fay nga fay ko. Kon ànd ak Cerno wona ñaari bénéfice la. Moom nag la Sëñ Tuubaa ne woon: iza ataka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil matabi. Yow sama përëgum ndeyjoor wala sama mbind mi dikkalee, na nga màggal mbind bi, tuub jëm ci sa borom. Moom la Sëñ Tuubaa bind ab lettre ne ko: ayyuhal masbuuxu bi xubbina, yow mi nga xam ne dañ laa rend ci paaka bëgg ma, maanaam paaka bëgg ma, ko xam ko xas faatu ci bëgg du too dekki, moom daa faatu ci bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bind ne ko: ayyuhal muridu sadiqu Ibrahima. Te nag murid saadix nag ni ñu ko Sëñ Tuubaa seeral bari wut. Am na kenn ci mag ñi ku doon bind ab lettre sëñ diw, ne sëñ diw murid saadix, sëñ bi ne ko yaa ko seere, mu daal di koy effacé. Ceerno nag Sëñ Tuubaa mu bind ayyuhal muridu saadiqu Ibrahima, yow murid saadix bi, ayyuhal aqu raiq, yow mbokk mu amul morom mi, ayyuhal aqu wafi, yow mbokk mu matal kóllëre mi. Loolu lépp bind na ko ab leetar ne ko: matee taxaq aynuka ala hadihi al-xuruy ataqayyan bi anna kaatibiha Radiya anka ridan la suqta baxdahu. Ba sa ba tegee ci mbind mi, nga xam ne ki bind mbind mi gërëm na la ngërëm loo xam ne mer du ci tegeeti. Wa annahu taalibun min Allahi maa yaxbituka fihi jamihu amsalika, mi ngi lay sàkkul ci sa borom loo xam ne sa morom yëpp nañ la ci ñee. Ne ko fatib nafsan wa qarra ayna, na sa xol sedd, na sa xel dal. Ne ko wala tashakk bi anna haza min Allahi bi wasitati wallahu ala ma naqulu wakil. Bul sak sikk sàkk ci ne lii ma la wax ci Yàlla la bàyyi ko, dama la ko jottali rek. Kon moom ngërëm Sëñ Tuubaa moom moo ko am, wala Sëñ Tuubaa doole woon ci lépp, lépp moo defal Sëñ Tuubaa lépp itam. Moom la doole woon ci njabootam, la doole woon ci ay dëkkam, moom la doole woon ci ëpp dundam. Li Sëñ Tuubaa dunde, borom Daaru Muxti moo ko daan liggéey. Moom la doole woon ba muy génn di dem, moom la fi bàyyi, bàyyee ko lépp, ba mu ñëwee fekk lépp yokk. Kon kooku mooy borom Daaru Muxti. Kon képp ku aju ci moom di ko liggéeyal, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Kon Sëñ Fallu, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la sant bu baax ci taxawaay yi, di ñaan suñu borom taxaw la, sàmm la te aar la, eggale si yéene ci taalibe yi, eggale si yéene ci yoon wi yi, parce que yeesal ko la rek yu baax a baax. Di ñaan suñu borom sàmmal na ko aljanna ak Cheikhul Khadim. Ñu ngi siyaare nag. Waaw, ndeysaan, ndeysaan. Ah, ndeysaan, sëñ Massamba, waaw, ndeysaan, ñu ngi koy siyaare baax Mbàkke. Moom sëñ Daam Atta, waaw, moom sëñ Ibrahim, ndeysaan. Sëñ Mamor, waaw, ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi leen di siyaare baax a baax, ndeysaan. Ñu ko seen, waaw, ndeysaan, waaw, ndeysaan, billaay, ndeysaan, ak mbokk yi fi teew yëpp, sëñ Saliou, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek. Ndeysaan, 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 wala ndeysaan, macha Allah, macha Allah. Sa bokk yëpp ñëw nañ, waaw, ñëpp ñëw nañ, macha Allah. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Bousso Wale, jërëjëf Bousso. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Xaadim Gueye lañ àndaloon ci caméra bi, ba fàttewul Bichri TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Dunya su doon kër ak taxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makki yoo dem de si yóbbu Ahmadul Makki. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima kale di xaadim ci lay maxdum. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wi le di mbetteel. Abki ala Seydi Ibrahima ma jooy le suuf.